Part président dafa indi tontu ci li nga xamante ni ñeneen ñu ngi koy xaar ci moom, ku mel ni Alioune Tine wala ku mel ni tey ji Birahim Seck wala ku mel ni tey ji Pape Alé Niang, ci seen bëgg-bëgg président toog ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, ñu toog waxtaan saafara yenn jafe-jafe yi. Mu mel ni président, li ma dégg démb, dafa mel ni daf ko tontu ci loolu, parce que mi ngi xam le ni dialogue am na ba noppi, te ñi nga xamante ni participé nañ ci dialogue bi, ñooñu tey seen jafe-jafe ñu ngi koy saafara. Maintenant ki bokk élection ak ku dul bokk, loolee conseil constitutionnel moom moo ci am dogal.
Ah, moom il a intérêt à discuter avec Ousmane, parce que moom loo ci munti dégg, li mu bëgg ci dialogue ak Ousmane la mën a nekk mooy des élections nu mu tudd stable, inclusif, maanaam élection yu am ci jàmm, ñu war a bokk bokk, nit ñi dem voter ci jàmm.
Apaisé quoi.
Loolu moom foog mu négocier ak Ousmane, parce que loo ci mënti dégg, moom moo yore institution yi. Fekk le président décidé wul organiser élection, du am. Waaye Ousmane Sonko mii moom moo yor mbedd geeg jàmm ji. Bu newul ci jàmm, gis nga ko récemment Sénégal dafay jafe ñu nekk ci jàmm, te buñ newul ci jàmm nit ñi mënuñu voter.
Non, loolu yow yaa ko wax.
Waaw, non, loolu waxuma ko de, loolu la réalité yi wane.
Ousmane Sonko naka la mën a tey jàmm ci réew mi? En plus, Cheikh bi, tey sax c'est l'occasion.
Waaw, xaaral ma ñëw. Danga maa laaj, may ma ma ñëw.
Bëgg naa nga expliquer ma, tey c'est l'occasion.
Waaw.
Bëgg naa nga ñëw ci ak man, nga leeralal ma lu war la moo tax tey jii Sonko war a toog ak ku mel ni Macky Sall waxtaan.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ban problème moo am seen diggante? Bëgg naa tey ji nga wax ma ban problème la ñu am ñoom ñaar.
Foofu laay ñëw. Président Macky Sall ak Ousmane Sonko dañoo nekk ci benn impasse. Seen divergence dafa am ay dossiers judiciaires yu ci juddu. Dossiers yooyu, Ousmane Sonko jàpp ne atte wuñ ko ci yoon, dañ ko atte selon moom bon vouloir le président, selon Ousmane ni mu ko jàppee, et que bon vouloir président mooy exclure ko ci échéance yi ñu doon jublu si muy 2024, soit exclure ko bokk wala dem demaaleeg moom. Ousmane jàpp ne comme que loolu la, il va résister. Résistance boobu jur fi ay bis yu xaw a yàq réew mi. Mars 2021 ñu ne Covid bi la, mu am amaat récemment nu mu tudd le premier juin.
1er juin.
Gis nga fi Sénégal àgg. Saa yu Ousmane Sonko nekkee ci benn jafe-jafe, moo xam verdict buñ joxe wala droit am yuñ ko xañ, da ngay gis réew mi day embrasé wu. Ñu nekk tey ci benn jafe-jafe, àtte nañ ko, mi ngi këram. Une première, un contumace, nekk sa kër ñu di la àtte par contumace, mën ko dem jëli jëlu ni nga ko condamné bientôt ñaata jour, puis bientôt un mois mënuñ ko dem jëli. Ay décision bi génnagul ak génn naag. Après Mame Mbaye Niang, 3 jours après décision bi était nu mu tudd disponible, maanaam affiché.
Affiché. Oui.
Da ngay xam ne y a un cas Ousmane Sonko, qu'on le veuille ou pas, dafa am. Moom rek lañ fi yóbbu chambre criminelle, muy jóge këram di wuy ji. Dafa bëri loo xam ne nit musu ko am, Ousmane Sonko am ko ndax légitimité populaire bi mu am. Waaw, léegi yow, comme que la justice elle est rendue au nom du peuple, déglul de, le peuple na la candidature de Ousmane est une demande populaire. La justice elle est rendue au nom du peuple. Au nom du peuple ñu organiser ci dialogue, bëgg boole ñaari candidat, Khalifa Sall ak Karim Wade. Te ñoom boo leen boole woon ak Ousmane, def référendum ne président kenn rek la ci mun a boole, sénégalais voté leen, Ousmane Sonko génn en premier. Waaw, léegi à quoi bon nga ne da ngay utiliser justice boole ñaar ñoo xam ne bokkuñu ni, utiliser justice génne koo xam ne actuellement il est candidat? Moussa Diakhaté rek wax na loo ko fi démb, te ñëpp xam nañ du defal faveur Ousmane Sonko.
Mais li mu wax dafa leer.
Nee na lu suba bu Ousmane Sonko waa xaara xaara waa xaara nee na lu suba.
Mais li mu wax dafa leer, comme yaa tudd Moustapha Diakhaté, li mu wax dafa leer. Ñaar ñooñ, ñett ñooñ ngay lim, bokkuñu
Waa xaaral ma wax la.
problème.
Mais ñett ñooñu ñëpp.
Ñaar ñee dañoo tëdd, dañoo tëdd seen condamnation ba mu jeex.
Mais ñett ñooñu ñëpp. Waa xaaral ba ñëw, mais ñett ñooñu ñëpp justice mooy décider ndax danañ bokk wala duñ bokk.
Voilà.
Et la justice elle est rendue au nom du peuple. Te peuple boobu boo ko laajoon tey entre ñett yi koo bëgg ñu bokk, mun la Ousmane Sonko. Boo ko defoon référendum, Ousmane Sonko génn premier. Waaw, léegi yow kon boo exclure Ousmane, yow empêché nga une demande populaire. Boo dugalee Khalifa Karim, def nga loo xam ne c'est pas xaara xaara ma daanal.
Mais Ousmane, kan moo ko exclure? Kan moo exclure Ousmane?
Kenn exclure gu ko.
Kan moo ko exclure?
Kenn exclure gu ko. Nii il est candidat, ñoom ñoo ko bëgg exclure.
Ñoom ñan?
La camp au pouvoir.
Mais naka lañ ko bëgg exclure? Ci loo nga xamante ne ñoom seen yoon nekk ci.
Waaw. Mooy saa yow mooy xaara rek.
Ousmane kay moom moo exclure boppam, moom mi dem dugal boppam ci ay problème.
Xam nga Ousmane Sonko nii il n'est pas exclu. Nii il n'est pas exclu. Buñ doxalee yoon il est candidat. Mais xoolal, danañ def tout leur possible boobu doon di jéem a nekk candidat.
Waaw, mais bu leen leeree ni.
Et loolu du bëgg-bëgg askan bi, parce que loo ci mënti dégg, la justice penda elle est rendue au nom du peuple. C'est ce peuple là qui demande la candidature de Ousmane Sonko.
Mais raison pour laquelle la justice elle est rendue au nom du peuple.
Khalifa Sall ak Karim Wade, leur candidature n'est pas une demande populaire ah.
La justice elle est rendue au nom du peuple, yow yaa ko wax.
Waaw. Waaw.
Ousmane Sonko am jafe-jafe, Amal jafe-jafe ak ñaar ci sénégalais.
Waaw.
Kenn ki di Mame Mbaye Niang, kenn ki di Adji Sarr.
Waaw.
Tey jii ngeen bëgg léegi nag li nga xamante ni yoon teg na ko ci kawam, ñu faxas ko yëpp teg nekk ci suuf. Léegi ani ñaar ñeeg mu amal problème, ñoom xanaa ñoom duñu ay sénégalais? Li ngeen bëgg nii, est-ce que loolu nii sa xel mënees na koo nangu?
Yoon tegul ci kaw Yoon tegul ci kaw Ousmane Sonko na ko doo nekk candidat de.
Yéen ci ban dëkk ngeen nekk? Loolu laa la wax, mais yéen a bëgg dem négocier.
Yoon dafa xaaram wax la rek ñan ñoo bëgg, ñoo ñan ñoo bëgg négocier?
Kon bu ngeen demee ba bëgg dem négocier kay, bu ngeen demee bay wax dialogue, kon ke yéen bokkam leeru leen à 100%.
Ñan ñoo bëgg négocier?
Am ngeen lu ngeen bëgg ci dialogue bi?
Non, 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 ñan ñoo bëgg négocier? Waa kër Ousmane Sonko lan lañ bëgg négocier? Jàmm. Yéen a wax ne nañ dem waxtaan ngir am jàmm. Ousmane Sonko il est candidat. Yow da nga préféré mu ko ne di braqué wu.
Kan moo leen wax ni leen ñu dem waxtaani pour jàmmaam? Bañ ko waxee fi ni ko kaay dem bokk ci dialogue bi, di yéen a wax ne amul sens muy dem bokk ci dialogue bi.
Non, moom dafa wax ni waaw, may ma, waaw, may ma ma wax la, may ma ma wax la,
Dialogue bi bay woy na mbuus. Déggoo xanaa leen waa benn bokk yaakaar wax nee nañ leen nul ne peut faire plus de deux dialogues consécutifs. Déggoo boobu baat?
waaw, may ma ma wax la. Lu yaay wax la rek, xam nga bennoo yoom ñoom train bi dafa leen fi baax. Fii lañ ne woon président ak deuxième quinquennat mu war leen. Ñoom yëgut liy xew, buy dialogue ji du leen tàggu. Ñoom Macky yëgalatu leen, xam nañ ne liggéeyuñ moo tax.
Non, yéen la fi train bi bàyyi.
Xaaral ma wax la rek.
Yéen fi waxoon ci législative yi ni sans participation leaderu Yewwi yi élection du am ci dëkk bi, élection am na ci dëkk bi. Yéen la ñu déggaat seen leader waxaat France 24 ni bu bokkul élection day am, te moom amaana du bokk.
Mais lan moo xew? Mais lan moo xew entre temps? Waaw, xaaral ma wax lan moo xew. Waaye léegi lan moo xewoon ci législative yi?
Problème liste.
Y a eu des médiations. Yewwi toogu nag teggi tànk de. Y a eu une forte médiation des religieux.
Man médiation boobu yow yaa ko wax.
Xaaral, non, loolu ñëpp a ko yëg.
Non, man yëguma ko.
Non, loolu ñëpp a ko yëg.
Yow yaa ko yëg.
Donc kon yow tu n'es pas nu mu tudd nekkoo à jour en tant que journaliste bu mag bu mel ni yow.
Waa nekkuma à jour, yëguma ko. Loolu yow yaa ko wax.
Secteur privé bii mooy club des investisseurs bii Pierre Goudiaby bi nekk à leur tête ak ñoom Babacar Ngom ñoo dem seeti waa Yewwi waxtaan ak ñoom ak des religieux ñaan leen ñu may leen. Y a eu négociation de. Y a eu des négociations.
Dama ni loolu yow yaa ko wax.
Waaw, waaw, may ma ma ñëw rek.
Négociation boobu bu amee, waa mais dama lay wax négociation boobu bu amee ak bu ñàkkee yëpp, cheikh bi, xam nga ni waa Yewwi yi mënuñu tere tey jii réew mi élection am fi.
Ah, yow du man nga laaj sama xalaat. Waaw, may ma ma.
Comme ni ko waa Yewwi mënul teree nag, noonu également la ko Ousmane Sonko mënta tere.
Ah, yow loolu nga jàpp.
Pourquoi Ousmane Sonko su waxee lu nga xamante ne xam ngeen ne lii xel mëne su ko nangu, du ngeen wax carrément ni kii lu mu wax xel mëne su ko nangu?
Waaw, may ma ma ñëw.
Il est qui pour dire que ni élection du am ci réew mi sans moom?
Léegi yow li nga wax ni, yow li nga wax ni réalité sur le terrain da ko dàq. Ndax à cause de lui le pays a frôlé le chaos plusieurs fois. Ousmane Sonko mi ngi këram ñu condamné à 2 ans de prison ferme. Jàpp ji ko, lu tax defaguñ ko ba tey? Ousmane Sonko moom c'est une réalité. Ñu jël ko en considération, xaaral ma wax la rek, ñu jël ko en considération bañ ko jël en considération, c'est une réalité.
On n'en disconvient pas.
Moom xal gu tàng jër la. Élection inclusive ci jàmm, Ousmane Sonko du bokk, yombut. Xuma ni mënul am de, waaye yombul. Yombul. Comme que nag yombul.
Mais moom mënu am la wax.
Waaw, may ma ma wax la.
Yow da nga ni mais c'est-à-dire yow li nga wax, mais yow li nga wax ak moom lu mu wax dafa waroo.
Xaaral ma ñëw nag pend, waaw, may ma ma ñëw. Waaw, man waxuma li Ousmane Sonko, man sama xalaat laay joxe.
Waa mais yow li nga xalaat ni loolu may wane nag moom la mu xalaat loolee nag teguwul, parce que moom bu taxawee ne su ma bokk élection du am.
Dama la wax na la yombul. Waaw, xaaral ma wax la, man dama lay wax. Waaw, xaaral ma wax rek, man dama lay wax na la yombul. Maa man may ma man ma limité wu foofu. Man du ma wax ne mënul am, bàyyi ma wax la na la yombul.
Ayca ayca
Xam nga lu yombul jafe na. Li gën a yomb mooy Ousmane Sonko bokk, ñëpp bokk, réew mi nekk ci jàmm, ñu dem voter, peuple bi tànn ki mu bëgg tànn. Xel dafa yenuwul maanaam nga jël ñaar ñi nga xam ne dañ leen éliminer na da nga leen di dugal au nom de quoi? Jël ki nga xam ne moom dafa bokk ne da nga koy génne au nom de quoi? Ñaar ñële justice moo leen génne woon, dialogue moo leen bëgg a boole, justice décidé wu leen réintégrer de. Xam nga foofu dañ koy raté, da ngeen wax ne Khalifa ak Karim dañoo purger leur peine, mais la justice n'a pas encore décidé de les réintégrer. Ay politique ñoo ko décidé.
ci dialogue ba.
Waaw,
Kon kay dialogue ba finalement bénéfice na ci ñoom.
dialogue n'est pas institutionnel.
Oui, mais kon raison pour laquelle Sonko waroon dem toog ca dialogue ba lijjanti problème am.
Waaw, xaaral ma ñëw. Le dialogue n'est pas, waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Du force, dialogue du institution. Boo ne woon dem leen conseil constitutionnel waxtaan, man la waaw, dialogue du institution buy décider qui est candidat ou pas.
Waaw, kon pourquoi ngeen bëgg dialogue ak Macky Sall?
Xaaral ma ñëw, ba defal ndànk ma ñëw. C'est pas au dialogue de décider qui est candidat ou pas. C'est pas au dialogue de décider qui va être candidat ou pas. Dialogue bi jël Khalifa Karim na da leen di boolewaat du institution. Bu dee dialogue bu dul institution mun na boole Khalifa Karim, kon Ousmane Sonko moom it war naa mun a bokk.
Kon lu tax ngeen bëgg dialogue ak Macky Sall?
Kan moo bëgg dialogue ak Macky Sall?
Yéen ñii waa Pastef.
Ñoom waa Pastef ñoom ñoo xam xëy na lu tax ñu bëgg dialogue ak Macky Sall, xaw ma man.
Non, mais yow yaa wax léegi ni dialogue du institution, dialogue taxul nit bokk.
Waaw, ñoom ñoo bëgg dialogue ak Macky, man xaw ma lan la.
Oui, kon finalement ñoom seen dialogue ak Macky amul sens.
Non, man xaw ma lu tax ñu bëgg, man xaw ma lu tax ñu bëgg dialogue. Xam naa ne daal Ousmane waxoon na ni du ma dialoguer sous menace, maanaam sous contrainte. Doo ma teg fetal ci bopp, woo ma na ma kaay dialoguer. Man j'avais dit dès le début na dialogue bi dañoo raté départ bi, ndax dialogue nañ ba pare réglé wul benn tension ci dëkk bi. Au contraire dañ dialogue yeewu dëkk bi tàq.
Kon ña demoon ca dialogue ba représenté wuñ sénégalais yi ne woon ci mbedd mi.
Dëkk bi li mu tàkkee, ça n'a rien, loolu ça n'a rien à voir ak la nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee ci dialogue bi. Mais Cheikh bi, comme que fu mu nekk nii nee nga xamuloo lu tax ñoom ñu bëgg dialogue, yaa ko wax.
Ah, kon baax na. Waaw.
Jàpp nga ni est-ce une bonne idée que Sonko dialogue toog ak Macky Sall waa am déet?
Bien sûr, c'est une très bonne idée, ndax non seulement ñun def ñu amal njëriñ ñun askan bi, mooy mun na trouver porte de sortie pour ñu dem ci élection ci jàmm, mun nañu génne ci impasse judiciaire ou politique bi ñu nekk, jeex na.
Ndax dialogue bi tey jii Sonko bu toogee waxtaan ak Macky Sall, lu ni mel tamit mun nañ fexe ba ñoom ñaar ñu xool.
Sonko ak Macky Sall, man dama gëm ne buñ toogee rek trouver solution, xamul tax.
Est-ce que solution boobu dina ci bokk moom participation?
Mais bien sûr.
Kon kay finalement dialogue bi am na sens, te sànq yaa ngi naan dialogue bi mënul tax kenn bokk.
Ma xaaral xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Tu te contredis.
Déedéet, je me contredis pas.
Si.
Non, non, defal ndànk. Danga ma laaj na ma dialogue institution la wala du institution, man la dialogue du institution. Sonko ak Macky Sall dañuy dem waxtaanee rek. Bu ñu waxtaanee dañuy trouver terrain d'entente. Terrain d'entente boo xam ne maanaam issue bi mooy porte de sortie boo xam ne day favorable à des élections libres, transparentes et inclusives. Ñëpp bokk.
Non, yemoo ci loolu de, mais yemoo ci loolu, da nga ci dolli ni.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma, waaw, may ma ma daanal, may ma ma daanal ngir yàlla. Xam nga yow da nga wax ne Ousmane Sonko justice moo ko teg ay daan, Khalifa Karim Wade justice moo leen teg ay daan, génne leen.
Oui.
Ousmane Sonko moom justice soo ko teg daan mais génn ko, du dëgg. Au nom du dialogue nee nañ dañuy dugalaat ñaar, Khalifa ak Karim. Justice waxu ko de, ay politique ñoo décidé.
Ci dialogue bi.
Waaw, ci dialogue ne dañ koy dugal. Biñ defee dialogue ba pare taxul problème yee ngi resté ba tey jeexul. Waaw, léegi suñ demoon tey ba Macky Sall ak Ousmane Sonko décidé toog, mooy ñoom ñaar ku ci nekk am nga intérêt ci toog bi. Su boobaa Ousmane Sonko daf ci gagné, Macky Sall da ci gagné. Ousmane Sonko li mu ciy gagné mooy xëy na peine yi mun nañ ko amnistie teggi ko, mais du pour maam Ousmane Sonko du fa jëlee nekk candidat ou pas. Ousmane Sonko laa il est candidat moom kañ poursuite judiciaire yi la ñuy arrêté contre moom. Khalifa ak Karim nag dañoo dem ci dialogue bi ngir nekk candidat, bokkul. Moom il est candidat. Suba suñ noonu dañuy voté bulletin, boo duggee ci urne doo fekk bulletin Khalifa.
Ah, xam nga lan laa mënul comprendre.
Xaar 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 xaar, doo fa fekk bulletin Khalifa ak Karim. Nangu nga wala nangu nii? Suba buñ doon voté boo duggee ci urne doo fekk bulletin Khalifa ak Karim, mais da nga fay fekk Ousmane Sonko.
Nangu na. D'accord.
Jeex na.
Non, wóoruma ndax naa fa fekk Ousmane Sonko.
Ankañ il est candidat.
Mais dans ce cas là, non mais Cheikh bi, waa mais xaaral ma ñëw, waa fi nga taxaw ne laay ñëw.
Non, attends, attends, il est non, il est candidat. Waaw.
Nee nga il est candidat, il reste éligible.
Waaw.
Procès en appel, décision bi ñu ci rendroon ñeel cette affaire de diffamation, waa mi ngi en appel ak Mame Mbaye Niang.
Mi ngi en appel.
L'affaire ak Adji Sarr dañ ko condamné, contumace la.
Dañ koy rejuger waat.
Tey jii s'il se constitue comme prisonnier, décision bi dafay nul, ñu rejuger ko.
Il sera rejugé.
Mais ndax kon c'est pas plus simple pour moom mu dem constituer comme prisonnier, régler cette affaire juridiquement parlant, que mi toog ak Macky Sall di waxtaan, comme am na beneen alibi, am na beneen alternative?
Waaw, loolu nag Ousmane, waaw, loolu nag Ousmane Sonko, waaw, loolu nag Ousmane Sonko moom mooy apprécier bi ko ci gënal.
Mais yéen ñii di nga xamante ni yéen a koy défendre, pourquoi du ngeen ko xelal loolu?
Man de li ma jàpp, man de man ke li may xelal justice mooy nañ dem jàppi ko.
Est-ce que finalement yéen li ngeen di reprocher, li ngeen di reprocher Macky Sall ak ay jegeñaaleem, que ni ñi mu àndal ñemewuñ ko noonu, est-ce que finalement sax du yéen a ñemewul moom usu ba yéen nangu leen ko wax li nga xamante ni loolee la xel mën a nangu?
Waaw, xaaral ma wax la. Waaw. Waaw, may ma ma wax la. Waaw, may ma ma wax la. May ma ma wax la man li ma may ma wax la man li may xelalaate bi gën a pire. Justice nañ dem jàppi Ousmane Sonko, xanaa loolu leer na kañ.
Mais même bu ñu ko jàppewul comme moom, loolu moom c'est pour son intérêt, pourquoi moom il peut pas se constituer comme prisonnier?
Waaw, léegi dama lay laaj, léegi lu tax duñ ko jàpp?
C'est plus simple.
Léegi lu tax duñ ko jàpp? Dama lay laaj lu tax duñ déedéet.
Non, loolu da nga koy laaj justice, man xaw ma ci dara.
Moo tax may xelal justice nañ ko dem jàppi. Looloo gën a yomb, mais justice dem jàppi Ousmane Sonko.
D'accord, par rapport ak jàpp boobu ñuy wax ci Pastef bi nga xamante ni.
Waaw.